Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nii ko sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Fall borom ndigal mi ngi nii daal di agsi nii biir kër sëñ Cheikh Ndigal Fall, nga xam ne moo di màggal Sëriñ Ngunda Fall gi tey ji. Daal kilifa yëpp daal di fi teew, sëñ Cheikh Mbacke Fall ak ñëpp ñu ngi nii daal di fi teew daal tey ji moom ci màggal gi.
Jërëjëf, ñu gis ni Serigne Mbacke Fall.
Nga ko sëñ Mbacke Fall mu sëñ Ngunda mi ngi noonu, waaw, ñëw di siyaara kilifaam gi muy sëñ Cheikh Fall borom ndigal moo ko kenn. Gis ngeen mbokk yi, mbir maa ngi noonu daal tey ji, waaw, ñu ànd kook.
Waaw, comme ni leen ko waxee saa su ne rek, ba tey ñu ngi ci màggal gi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall ngi nii di doog a egg si, moo kii rakam ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp ñu ngi fii ak si fii ci kër sëñ Mbacke Fall moom Serigne Ngunda, ci bis bi nga xamante ne mooy bisuk màggal gi. Waaw Fall, comme niñ leen koy waxee saa su ne rek, lépp li nga xamante ni xew na ci bis bi rek, fas nañ leen ko yéene dégtal barke maam Cheikh. Waaw Fall. Waaw, comme ni leen koy waxee saa su ne rek, sëñ baa ngi noonu egsi na toog fii ci mbaar mi, ndongo yi siyaar, mu ànd ak ay rakam ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp fii ci kër sëñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda, ci bisub Serigne Ngunda Fall bi. Lépp li nga xamante ni si maanaam mi ngi xew fii ci kër sëriñ bi, fas nañ ko yéene dëkkal leen ko, kenn ku ci nekk ci ni mu gën a ca ak ni mu gën a sellee. Tey jii nag mooy 18 fan ci weeru koor gi, di bisub bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ji sëñ Sëriñ Ngunda Fall moom sëñ Mbacke Fall. Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen fas yéene dëkkal lépp li nga xamante ni mi ngi ci bis bi, ànd ceeg suñu jàmbaar ji sëñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda. Comme liggéey bi ni muy doxee saa su ne rek, tey jii nii fi mu ne nii ñu ngi nii tàmbali. Serigne Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor a ngi nii di doog di egsi, ànd ak mboolem ñi nga xamante ni ay rakam lanu ak mboolem taalibe yëpp, fas yéene ñëw ci bis bi, ànd ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp, fas yéene lépp li nga xamante ne xew na ci bis bi rek ñu fas yéene.
Amiin, amiin, amiin.
Dadul ñaari kër.
Dëgg la.
Këru genn la ci Maam Mbacke Fall ba tey.
Dëgg la.
Man mii ci sosoo.
Dëgg la.
Waaw, damay wax ni maay taawu kër gi.
Waaw, dëgg la.
Kër sëñ Maam Mbacke.
Dëgg la, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg. Nun de xam nañ ci lu wér a wér a Fall. Amiin, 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 amiin.
Ndax ba ñuy tànn ndey foofu lañ ma tànnale ndey. Waaw, jërëjëf.
Waaw.
La ilaha illallah illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yagbu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Yéen ñi taamu seen chaîne bi di waa SN Pro, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Ba tey comme ni ñu leen ko waxee woon rek ak weeru koor gi, tey nag la 18 fan ci koor, mu nekk bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ju baax ji, suñu yaakaar ji, Serigne Ngunda Fall moom sëñ Mbacke Fall, di am ci teewaayu sëñ Mbacke Fall moom Serigne Ngunda. Bu fas yéene leen a jébbal lépp nag da nga xamante ne am na ci fii ci kër gi, te fasuñu yéene lenn raw leen ci lépp lu fi xew daal, fas ñu leen ko yéene woon, ànd koog suñu sëriñ bi di ñaan suñu borom gën koo yàggal te wéral ko, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee dañuy jox suñu baay Issa Fall, moom it mu tàmbali rek am ay kaddu yu mu tàbbal, muy kaddu soññee ak cant ak ngërëm. Bisimilah baay Issa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf Pape Moussa, jërëjëf sëñ Mbacke Diop borom organe seen mën seen pro di organe sëñ Mbacke Fall. Di sant Yàlla baax na ci bi ngeen dellu siwaatee ñu daj ci bis bi nga xam ne bisu sant Yàlla ak bisu ñaan ak bisu màggal boo xam ne suñu kilifa di sëñ Ngunda Fall wajur sëñ Mbacke mu damuy toog moom lañ koy defal, muy 18 fan ci weeru koor, muy bis bi mu fàjj ko wàcce liggéey mu ji boromam. Ñu taxaw ko 1986 ba léegi di ko ñaanal nag sëñ Mbàkke, di ci woo bokki taalibe yëpp. Waxtu bis bi dellu si ñu ci jàng alxuraan, di jàng xasit, di jël salaatu ala nabi, di fi yendoo sikkat, di ko fanaane. Ma bokk ci yi nga xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni nit bi fi bàyyi ko jëfam yëpp day dagg ba mu def ñett, muy saddaxatul jaariya, mooy nga gas ab teen bàyyi ko fi Wala nga bàyyi fi xam-xam bu yóbbu jariñ ji lislaam, wala doom ju baax ju la ñaan ginnaawam. Ñetteelu ponk boobu laa wax ne ci sëñ Mbàkke Ngunda taxaw ci ñaan sëñ Ngunda Fall ba juróom woowu yi bu dellu si ci 18 ci weeru koor, mu ci woo bokk taalibe bi yëpp, di ci bokk bokk yëpp, di ci bokk jullit yëpp, ak ñi nga xam ñoom du seqal ko sëñ Ngunda Fall gi nga xam ne moo ko jiite ci jëwri ci kanam. Fas yéene bu ñëwee luñ mën ci alxuraan ñu jàng ko, lim bi yemul fenn. Waa daara njukki nag daanañ sasoo 28 kaamil ak yenn daara ci yëpp nag, kenn ku nekk, waaye ñoom màggal gi sasoon nañ ci 28 kaamil ak fu daara kaamil nekk rek ak si kuréel tudd yàlla yi. Boo ñëwee dañu koy yendoo fanaane ko ba suba, ñaanal bokk taalib yëpp, ñaan yool bépp da dugg ci liggéey sëñ Ngunda Fall boobu mu doon nekkee, yàlla def ko ci téere jëfam te yokk ci njaboot gi. Moom it du yàgg taxawaay bi sama borom yàgg ko taxawee, mu yàgg jiite mbooloo bi, sama borom def ko gërëm, def ko ci ndam barke ma Serap Fall. Ñaan bokk taalib yëpp, di ñaan bokk ki waaye mën a rek te mën a ñëw ci bis bi itam, nga ñaan sëñ Ngunda Fall way juróom moom mi xam moom la ñaan bis bi, ndax bis màggal la tuwaay, bisu ñaan rek la. Ñun ñaan sant yàlla yàgg ko day baax, di gërëm sëñ Mbàkke ji mi nga xam ne lu fexe moo koy tasaare, ñaan sama borom def ko barke ci organe bi moom itam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Baye Issa Fall. Comme niñ leen ko waxee rek, lépp li nga xamante ni moo doon sunu yéene mooy wan leen lépp li nga xamante ni tey jii mooy li xew ci bis bi, ànd koog sunu sëriñ bu baax bi, sëñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda, di ñaan sunu borom gën koo yàggal te wéral ko nag. Kon ñun ak yéen ba bis bi daal di mat rek, ba suba ci bët set gi, ba sëñ mi ñaan rek, lépp li fi xew rek danañ leen ko fas yéene digtal. Barke maam Cheikh Ibrahima. Bismillah. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, dellu siwaat ak yéen ba tey ci màggal gi rek. Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ngounda moom sëñ Ngunda Fall moom maam Mbacke Fall, ba tey ci bisub màggal gi nga xamante ni moom la ñuy defal seen baay Serigne Ngunda mu mbaax ma. Ñu ngi nii nag tey ji ak sunu jëwriñ Cheikh Fall, moom mi nga xamante ni mooy taxaw liggéeyu kër gi. Ñu bu ko defee ñu daal di koy jox su kàddu yi mu am lu mu ci tàbbal rek te soññaan ñu ci bu baax a baax. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Ngunda, barke sëñ Mbacke Fall. Ñu ngi ziar baax, di baal wax ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Sëriñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaan ci bisub sëñ Ngunda bii lépp lu ci waay fas rek yàlla nga am ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñi ngi ñëw fii ci kër sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Ngunda, ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ wi, ñi ngi soññante waat bu baax a baax a baax a baax ci bisub sëriñ Ngunda bii nga xam ne liggéey ak jaamu yàlla rek mooy war, moom la fi nekk woon ba wuy ji ñu sëñ Cheikh Fall moom sëñ Ngunda nekkal ko fi ak sëñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda. Kon tey jii noonu lañ nekkee waat tey jii nekkal ko ci waañu rek di liggéey. Te ñun ay Baay Fall yoo xam ne dañ ne jëf ndigal bàyyi tere rek moom lañ ci nekkee. Jëfe ndigal bàyyi tere nag, képp koo xam ne moo la war, war ngaa war di jaayante bu baax a baax. Te liggéeyu Baay Fall nag doon na loo xam si bi jëf jël la. Jëf jël nag fexeel ba bul denc, waroo denc, waroo nay, waroo ragal. Kon nag ñi ngi jaayante waat ci doole sëñ Mbacke Fall sëñ Ngunda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te ñaanal waa kër gi ñëpp rek. Kon boo gisee yaay Fall yi ak Baay Fall yi nii ñu taxawoo kër gi, kon xam nga ne kër sëñ Ngunda mel noonu. Kër sëñ Ngunda nag képp ko fi yaroo ku ne war ngaa xam ne jëf fa la fekk baax. Ndax sëñ Mbacke Fall sëñ Ngunda kat damay dégg muy wax ne kenn ku ne war ngaa xam ni ngay jàpp ne boo xam ni ngay jàpp sa sëriñ de, waaye man xam naa ni may jàpp sama sëriñ. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo di taalibe, nan fexe bay jaayante di jëf di ñoq, te xam ne Baay Fall civilisation la, di jaayante te jëf bàyyi tere, loolu rek moo fi nekk. Kon jërë ngeen jëf, di ñaanal kii yàlla na jëm ci kanam ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall, kaddu yi am na solo lool. Ñaan suñu borom yokk ko rek daf koy xéwal, ñu yàgg fee daje at yu bëree bëri, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon bu ko defee ba léegi rek, comme niñ leen koy waxee rek, ñun ak yéen la ba keroog sëriñ bi ñaan. Yéen a ngi fii ci màggalu Serigne Ngounda Fall édition 2022 ak seen chaîne bi ngeen taamu, SN Pro. Jaa ngeen jëf.